Ousmane Sonko nit la, ñun ay nit lañ. Boo waxee dëgg rek xam nañ ko.
Léegi élection bi ba tey, bu ñu ñëwaatee ci département bu Mbacké, Pastef wala coalition Diomaye président liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Ñun doon nañ leen suivre ci campagne bi, ànd ak ñoom, ñu wër les 16 communes yëpp. Waaye li ci jaaxal nit ñi mooy dafa am ñaari mbir yu ci am. Ñu benn député boo xam ne da ngeen àndoon ak moom te mu wan leen ginnaaw, di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, président conseil départemental bu Mbacké, Sëñ Fallou Mbacké, ci seen coalition la falo. Tey ji war na leen ginnaaw, ñoom ñaar ñëpp dem ci ànd ak Amadou Ba. Nga jàpp ne ñaar ñooñu seen génn dem féete ak régime bi mënul jural ay jafe-jafe waa coalition Diomaye président fii ci Mbacké?
Jërëjëf, am nga ma laaj moom lu am solo, mooy li wax rek. Loolu nga laaj ci département Mbacké bi, ci taxawaayu Pastef ak taxawaayu parti président Ousmane Sonko ak ni mu demee ba yegsi fii, ak diggante législatif yeeg local yeeg présidentiel yi fi mu toll nii yi ci parti bi am. Loolu dama lay xam ne loolu nekkul ne Sénégal Touba kese la. Loolu dafa doon ci biir partout dans les ci Sénégal, ci parti bi yëpp. Boo demee Dakar moo fa nekk, boo demee Sangalkam moo, boo demee Dakar moo fa nekk, nga dem Gandiol moo fa nekk. Bëri na ñoo xam ne nii ñi ñu demee Touba lañ demee woon. Waaye parti bi dafa doon parti boo xam ne nii dafa am lu doy waar lu ko yor. Lu ci bokkut bala ñoo yàgg ca fa jët ci réew mi rek, loolu lépp day wàcc. Gaal gu saxaar gu départ la, saxaar gi bu départ ñëppay lang, waaye bu ñu dawalee ba ci kanam saxaar gi day taxaw yëngatu corne. Ña nga xam ne bokkuñ ci dañuy wàcc, ña nga xam ne ni dugguñ ci ngir ay idée, dugguñ ci ngir projet bi, ñoom ñëpp suñu borom du leen bàyyi ñu yegg. Te parti bi it duñ bàyyi, du leen bàyyi ñu yegg, ndax bañ départ première dañoo dem élection locale, législative locale, jël sëñ Fallou Mbacké mii, man mu xam ma bu baax sëñ Fallou Mbacké, ma wax ak moom wax ju wér fii ci Madiyana, ma wax ko wax ju wér, mu wax ma, mu tontu ma, daal di jël responsable tontu ma ne ma Ibrahima, moom sëñ Fallou Mbacké moom ne ma Ibrahima, mu ne waaw, mu ne ma insha allahu taala Ousmane Sonko li feek maa ngi feek maa ngi moom 2024 kenn duñu tàggale. Te bi ñu sooy jotee local yi fii ci département Mbacké, dañoo investir woon sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Bi ñu investir sëñ Cheikh Thioro Mbacké, sëñ bi coalition bi amee, sëñ Ousmane Sonko daal di wax ne jàppale leen sëñ Fallou Mbacké ci ak kóllëreem ak yaakaaroon ne moom nit la koo xam ne nii ay principe lay doxe, wala ci kóllëre lay doxe, wala ci politique bu sain lay doxe. Waaye ndeke moom ci système bi la bokk. Sëñ Fallou Mbacké ndeke daa bokk ci système bi. Waaye nag lu waay def sa bopp, bi Yàlla dogalee ñu dem élection locale, man mii ma jël sama matuwaay bopp, sama moyen bopp spécial loo xam ne jógul si ci parti bi, ma jóge Dakar ñëw fii jël samay oto wër dëkk bi, fu ne ma dugg fa, ànd ak boole ko ay poster yu mag di ko di ay PSP men, dugg ba ci daral gi, ba pël yi ndar maa doo jaasi fii ci pël daral gi, jàppante naa fa pël yi, defe naa yow fekk nga fu ne ma dugg fa ngir jàppale ñu am ndam ak sëñ Fallou Mbacké am ndam. Ba Yàlla dogalee ñu gañe ko, bañ gañe sëñ Fallou Mbacké moom dafa teel a daw. Bañ gañee ci 3 fan lañ am, sëñ Fallou Mbacké daal di rocc ko, 3 fan laa wax, rocc ko dem ci sëñ Muntaxa présenté ab mouvement, di ko sant ñu Mbacké ñaanal ñu gañe nañ. Te ñun Pastef ñi àndaloon ba fal ko, Ousmane Sonko jàppale bañ fal ko, ba muy dem ci sëñ Muntaxa yëguñu. Foofu la waree tàmbalee di gën a métti nag. Waaye nag politique moom ku ci nekk rek na nga ci toll nga cay demee. Ñun politique ngor lañ ci xam ak diine ak liggéeyal réew mi. Moo tax ku ñu àndal rek, bis bu ñu tàggalikoo rek, bu dee ca ñàkk ngor ga ak ca leneen li bu féete ci ñun. Ñun toujours lañ boole yow, dañ koy ànd ak yow rek. Yàlla dogal sëñ Fallou Mbacké ca fan yooya mu daal di ñu dem élection locale législative, mu rocc ko dem ca Macky Sall, daal di ne bu kenn wateel yow Ousmane Sonko, di commencé jël ay baat di sànni Ousmane Sonko. Ba fii may wax yow ne Ousmane Sonko jox na ko kilifa goo xam ne nii warmaale na ko sëñ Touba ak kilifa gi mu doon ci yoonu sëñ Touba. Ba musu leen dégg Ousmane Sonko yëkkati benn baat tudd sëñ Fallou Mbacké ba fii may wax yow nii. Te biñ investir sëñ Fallou Mbacké, ñun Pastef Touba mii, man Ibrahima Gueye ba ci man ak ñu bëri newoon nañ ko Ousmane nanguwul, bañoon nañ ne ko duñ nangu sëñ Fallou Mbacké, ba ci Abdou Sylla ak ñoom ñëpp dal ne sëñ Fallou Mbacké dañuy wax duñ ko nangu moom. Ousmane Sonko boole li ñu naq li ko naqari ak li ko neex ak lépp, daal ne li ma leen wax def leen ko, ñu bàyyi sëñ Fallou Mbacké mu jàll nekk conseil départemental. Moom loolu rek ko ñor, falu rek ko ñor. Ah, Ousmane ne ko ab bismillah. Bi jafe-jafe amee, Ousmane Sonko tudd ko, wax ci dara, defu sax mel ni ku defu dara.
Bàyyi ko ma demi doom. Fii mooy waxee ñëw ci élection présidentielle yi, nee na Amadou Ba la àndal. Waaye ñun fañ nekkoon la ñuy nekk ba tey. Ñun daal dañuy taxaw pour réew mi, taxaw opposé wu pour defar réew mi. Ku ànd ak ñun ñu ànd ak yow, ku ànd ak ñun it demal ñu dem. Lëngoo neex na, mais koo bàyyi ma dem ak baggam. Sëñ Fallu Mbàkke Tayif gi mu dem ni dañ ko fay gañe insha allahu taala. Tayif Mbàkke gi mu suñ dëkk, bu soobee suñu borom dañ ko fay gañe, dañ fay gañe Amadou Ba. Nga xam ne kon ñoom bu ñuy ànd ak Amadou Ba ànd bu indi ko mel na mbooloo. Képp ko transfert dem ci Amadou Ba, bul yaakaar ne da ngaa yóbbu mbooloo mi, sa jëm bopp ngay boo say soxna sax mën naa am duñ la woteel.
Mais ki ci des di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, liñ ko yàgg dégg muy wax mooy que ne comme àndal département Mbacké mooy gagné.
Abdou Bara Dolly Mbacké ñoo bokk daara alquran Mbacké mbal maa moom ñoo bokk jàng, xam na bu baax a baax a baax. Ñoo bokkoon daara 85, 86, 87 fii ci mbal kër Sëñ Moustapha Mbaye. Man dama koo xam na ma ko xamoon démb musta soppiku. Képp ku mu àndal ak ba mu doonee gone maa ngi moom ñu bokk daara 85 ba tey la ma ko xamoon. Saa bu ngeen séqee xaalis, bu ngeen bokkee yalwaan, ngeen séq yalwaan, ñu boole leen potop ceeb, bu la ci may dóor da lay dóor. Bu ngeen bokkee xaalis, bu la may dóor, amu ci woon ngor démb. Loolu nag du jëw, moom xam na ko, xam naa ko bu baax a baax. Abdou Mbacké Bara Dolly lu mu la wax, bu la boo ko gëmee yow mi mu ko wax, yow la engagé, yow la engagé. Maa ngi dégg nag muy telli telli di wax naan Pastef Ousmane Sonko lii sama mbokk la, dara gëmu ko. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, du wax lu mu gëm, tricheur la. Li tax mu gën maa métti mooy dañoo dem élection législative, mu ànd ak Pape Diop bokk gis-gis. Moom ak sama benn ki ci jamono bi ñuy wax Balla Faye, ñu ànd ak bokk gis-gis dem élection, ñu gañe leen. Bañ leen gañee ba élection yi jàlle matul 15 fan, mu doon rocet daal dina démissionné naa ci Pape Diop, commencé koy sànni xeer. Te Pape Diop defal na ko lu ne, Pape Diop bokk gis-gis defal na lu ne si Abdou Bara Dolly. Mu koy xëy rocc ko, wëlbati ko di ko sànni xeer, dem ci ànd ak ñëw ci ñun. Yewwi Askan Wi la bëggoon dugg, sëñ Moustapha Sy xam ko, ndax am na kàddu yu waxoon sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy ne ko doo dugg ci coalition bi ba coow bëri ci, mu daal di rocc ko encore. Moom député ko ñor, député nan nekk député rek taxaw na maay député askan wi, waaye waxu dëgg, député boppam la. Bu amul bu nangatu doon député léegi tey mu daw ñëw ci Ousmane Sonko wala mu dem feneen. Waaye loolu nit mën nga am sa ngor du tey nga am xaalis, surtout ñu ne ñu lay woo di tudd sa di tudd Sëñ Tuubaa, da ngaa war di téye sa ngor bu baax. Waaw, sëñ Fallou Mbacké li mu def nii, maanaam Ousmane Sonko ko waroon def ci wax sax, ndax waaye jikko moom amul sa aw sant. Ousmane Sonko waroon def te defu ko, te moom ñu koy wooyee doomi Sëñ Mbacké soxna Lo. Am na yoo xam ne nii moo koy leen defit war na koo rafetal. Politique mën nga ko def muy rafet, mën nga koy defar te du la yàqal sa dara. Boo taxee ñuy bañ ñaan la Sëñ Tuubaa wax sibti ka sibti rasulillahi, sama sët comme sëtu rasulillahi. Dafa am sët yi taxoon muy wax sët bu jaaroon fa mu waroon a jaar teg. Waaye loolu beref nañ ko bàyyi foofu. Sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly, élection yi jàpp mu ñëw ànd ak PDS wallu, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Ousmane Sonko lu ne ma daj ko ci moom ba ñu génne ko, ñun ñu def ay point de presse di ñaan ba ñu bàyyi si Abdou Bara Dolly. Mu dikk taxaw lu ne mu wax ko. Koroog bañ ko falee première, bañ demee assemblée nationale, la mu njëkk a def wañ wan gannaaw Yewwi Askan Wi. Ca saasa la PDS ñoom daal di rocce ko, te ñoom xam ne ñoom ay député la ñu woon, parti bi amatul. Waaye na fexe nañ naxante naxante ba nekkaat ba ma ne ay amaan nañ ay député, 25 député. Mu daal di daw ànd ak waa PDS, ànd ak Macky Sall, bàyyi na ñun ñu ko faloon. Loolu du wor. Waaye nag Yàlla ne na inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina, inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina. Man Yàlla du ma jubal pexam koy wor. Abdou Bara Dolly mënut a am réussir ci wor yi mu war ñëw jóge fa. Nee na léegi Amadou Ba lay jàppale, waaye Touba Mbacké gii laa koy wax mu aw si Abdou Bara Dolly. Touba Mbacké gii bureau bi ngay wote, naa xam si bureau bi ngay wote, boo ma mënee wax ma ko, maa la cay nañ la cay gañe insha allah. Pastef Diomaye Faye da lay gañe ci bureau bi nga wote, yow sa xayra bi nga dëkk, ya Cheikh Abdou Bara Dolly nañ la fay gañe, ndax ab Njaga Njaay mënoo koo feesal. Kon nag boo dikkee taxaw ne Touba sama loxo la nekk, maay gañe Touba, loolu ci yàggut, feeg 3 fan dinañ xam yaay gañe Touba wala doo gañe Touba. Amadou Ba nag yor nay milliard am. Man Ibrahima Guèye mii su ma newoon tey ne cëpp ne ko nangam ak nangam, gars yi def ay dimanche mu jox ma ay millions ma tii, waaye man du ma am njëg. Am na ñu ko defoon ci élection yi locales yi, daw ànd ak ñoom ñu jox leen xaalis, tey kenn déggatu leen, fay nañ. Fii lañ nekkoon Touba di cëpp cëpp yi, ñu xoo Macky Sall woo leen jox leen xaalis, kenn déggatu leen. As gor day moom ngoram, ngor kenn du ko jaay, am réew kenn du ko jaay, njariñ sa njariñul bopp bu mu tàng jaay askan wi. Askan wi sonn nañ, dund bi seer na, dëkk bi yàqu na, Macky Sall yàq na ko, kenn ko ànd ak Macky Sall nag Amadou Ba mii képp fu bëgg def noonu moom nga jàppale, jàppale ne continuité bi Macky Sall yoroon réew mi neex na la. Te 5 at yii Macky Sall yor Sénégal, ku ne xam na li fi def. Waaye nag li ci kanam rawali bët. Cheikh Abdou Mbacké Ndaw moo ma bett. Ku ma bett mooy Abdou Mbacké Ndaw moom. Ku ma bett surtout Sëñ Abdourahmane, surtout borom dër Sëñ Abdourahmane.
Mais moom nag mës bokk Pastef de, boo tamit yéen a ko investiroon rek de.
Waxuma bokk Pastef, waxuma bokk Pastef, dama lay xamal nu mu demee. Dafa am loo xam ne Sénégalais xamuñ ko. Abdou Mbacké Ndaw. Abdou Mbacké Ndaw dafa dem élection bi mu demee nekk maire Mbacké, mouvement la yoroon ànd ak Macky Sall. Ba mu gaañ bi mu nekkee kii ñuy investir Gallo Ba mu bàyyi. Bi mu bàyyee dem ànd ak Pape Diop bokk gis-gis di laaj commune Mbacké encore.
Commune Mbacké.
Cheikh Abdou Bara Dolly ànd ak moom bokk gis-gis di laaj département Mbacké. Ñoom ñaar ñu ànd di jàppale bokk gis-gis. Bañ leen gañee te saasa yàggul dara mu daal di roseet encore moom itam, moom Abdou Mbacké Ndaw daal di daw génn ci parti bi. Nee na démissionné na ci Pape Diop. Pape Diop du parti, du parti, ngelaw la fi jaaroon la ba mu rocc ko jël suñu parrainage, suñu parrainage la jël dugg fii ci ay bëbëre la sanc Daaru Salaam yooyu fa la dañ ci wut ay teseti Pastef solal ko ay nit jël parrainage yi Pastef Yewwi Askan suñu parrainage la jël ba am ay parrainage dikk daal di dugg ci Yewwi Askan, dugg ci Yewwi Askan bi suñuy parrainage la doon wute ci bannière suñu parrainage la jëloon dugg ci dajale ay jigéen fexe ba am ay parrainage daal dem ci Aïda Mbodj. Ma wax leen lu leer, jaar ci Aïda Mbodj am ñu jàppale ko. Waaye man li ma bëgg ma nit koy war, boo ne war naa diw, war naa diw, boo dikkee du ma la wóor. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké moo jëloon jël ay responsabilité ak waa Pastef Touba. Waaye nit ku war ab xaritam, war ab àndandoom, bu dikkee bu ne du ma la war, bul ko gëm. Abdou Mbacké Ndaw daal di dem dugg ci nu mu tuddati ci Yewwi Askan Wi, ñu investir ko.
Liste bi.
Biñ ko investir meeting ba mu def buntu kër Mbacké, buntu kër meeting ba mu fa def koroog siège fa teg fekkul fa juróom ñetti nit. Ñun ñoo def suñu délégation di ko tegal ko, ñoo def suñu délégation oto yi ñu yor saa buñ dikkee boo tegee seen siège buñ toogee suñ mbooloo la, suñ mbooloo nga yor, ñu yaakaar ne yor nga mbooloo fekk yoruñ tus. Man Ibrahima maa la ko Abdou Mbacké Ndaw am Njaga Njaay mënu koo feesal. Kon nag bu ne day jàppale Amadou Ba, Amadou Ba maa ngi lay xamal ne la nax yi nax Macky Sall yu ñu ko raw la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nax ak Abdou Mbacké Ndaw dañ lay nax amuñ juróom-ñaari nit. Billaahi wallaahi tallaahi su ma lay wax ni ci Yàlla amul man politique dama ci wàcce la ndax man lépp lu wax dëgg la ci man. Suñ ne la am nañ mbooloo waxuñ dëgg. Abdou Mbacké Ndaw amul mbooloo, Cheikh Abdou Bara Dolly amul mbooloo. Ku la ci mën a taxawal woote la ci benn réunion fii koñam na ko def, ku ko ci mën na ko def. Ku la ñëwee woote la mbooloo fii mooy Abdou Mbacké Ndaw maa ngi lay dëggee woote la mbooloo sa buntu kër Amadou Ba, woote la fa mbooloo. Amoo mbooloo, amoo dara. Sénégal yi kenn moomatu leen léegi. Yow mi jël sa ngor di ko jaay, boo demee sa bopp nga yóbbu, waaye carte yi Sénégal yi moom ñoom moom seenu carte xam nañ fi ñu koy dugal. Kon nag dañu war a bàyyi sens système politique bi ñuy def, jël xale réew mi ay milliards di jox nit ñu lay naan dañuy transhumé naag amul njëriñ. Abdou Mbacké Ndaw amul mbooloo, Cheikh Abdou Bara Dolly amul mbooloo, mbooloo mi kenn leen moom askanu Sénégal leen ñoom kenn moomu leen. Amadou Ba incha allahu taala élection yi di ñëw maa ngi lay ñaanal, li ma la ñaanal wér ak gudd fan, waaye élection yi jeex na ba noppi, premier tour dañuy tàggoog yow.
Si Ibrahima, waxtu bi nag moo ñu dab.
Waaw.
Daanaka sax xaabaabal nañ lool, liñ daan def ak liñ def tey bokkul. Xëy na débat bi moo toll foofu, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, xam naa dinañ amaat beneen jotaay bu élection yi jàllee incha allah rabbi.
Dëgg la. Incha allah xam naa bu loolu jàllee maa ngi sant ñëpp. Xam na lii nu mu waroon demee dañ ko waroon def plateau seq koog ñeneen ay ñeneen ñeneen, su ko defee ñu laaj ñu ko mu ko gën a kii. Waaye nag ginnaaw benn interview la boo xam ne ni entretien boo xam ne dañ ko xaw a yemaleeg génn gi ak jafe-jafe politique yeeg ak ni mu demee moo tax mu demee nii. Waaye beneen yoon dañ ko def plateau, su ko defee ñu ñëw teew fa ñu gën cee waxtaan, ndax réew mi kat defar ko jot na sëkk, te defar ko it ay waxtaan la koy def ak i taxawaay. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Yàlla lii jëm muy dimanche ji di ñëw muy suba, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, Yàlla nañ ci génn ak jàmm, Yàlla nañ ci borom defal ndam, Yàlla na ci Sénégal am ndam, Yàlla na see dugg yu, Yàlla bu ci kenn ñàkk bakkanam, Yàlla bu ci dara xew lu dul jàmm rek. Bu ñu jëmee ci premier tour yi insha allah taala Yàlla na ca yem, Yàlla na yem ci premier tour yi. Ndax lu tax Yàlla war na yem ci premier tour yi?
Maanaam bu dul loolu coow day gën a bari. Te réew élection yi ma gis nii, insha Allahu taala, képp ku jël seen responsabilité bëgg ko yóbbu deuxième tour, lu xew ci réew mi yaa ko yóbbu. Ku mën a doon nag laa élection yi ko naan deuxième tour dana am, lépp koy lu xew ci réew mi ak pexe yoo ci def bu réew mi yëngoo ci seen loxo yaa ko def. Élection yi élection premier tour la. Système bi jóge na fi, jeex na, aban na. Macky Sall takkal soo fit, def nga la nga man, liggéey nga, am nga bilan. Sénégalais yi li nga desee ñoom, bàyyil organiser ñu tànn seen président, nga tàgg ñu sant la, nga sant la, nga dem toog. Ñu kii liggéey mooy yàq, yàq gi nag bari na, waaye da nga doon defar ànd ak ñu lay bëgg a yàqal, yàqal nañ lu bari, léegi ñu ngay daw di la bàyyi ci àddina doxee noonu. Lépp loo yor ci ay loxo la jóge ñëw ci say loxo, waaye dana ciy jógewaat. Kon nag maa ngi lay dénk nga takk soo fit. Sa jabar ji na doon jabar ju baax, sa jabar ji bu doon jabar ju maa ngi koy ñaanal nooy gën a góorgóorlu. Jigéen mooy dimbale borom këram. Marème Faye Sall, seetaan nga Macky Sall, bàyyi ko ki saay-saay, bàyyi ko ay nit ñi yàqal ko lu baree baree bare bare, te yow yaay responsable bi, ndax jigéen moo gën a jege borom këram. Li yàqu ci réew mi lépp boo ci jógoon teeloon a jóg mën naa bañ a yegg si fii. Waaye nag des na tuuti, na génn ci buntu mag bi rek. Buntu bi ubbi nañ ko fan yi, mu xam naa fekk dimanche dinañ ko jox caabi ji. Macky Sall fekk dimanche dinañ jox caabi ji nga ubbi génn. Boobu génn ci buntu bu mag bi nag, wala xayaas bi la taala doo jaar ci fenêtre bi, dañuy dajj xàdd bi nga génn ci kaw.
Jërëjëf.
Waaw, élection yi daal premier tour laa bëgg. Suba teel ñu génn wote ñi ci jàmm, ngoon 18 heures bu ñu tëjee bureau yi, résultat yi njëkk a génn mooy résultat élection yi. Bureau maanaam résultat yi njëkk ci génn ci urne yi, ci bureau yi, boo leen di dégg da nga xam ne élection yi fan la jëm. Élection yi premier tour la, 67% wala 77% wala 75%, boo ko déggut dana ko jege. Waaye ala kulli àll insha Allahu taala li ma gis jàngat ko, yéen ñëpp ngeen jàngat ko. Élection yi premier tour la.
Jërëjëf.
Ndax sénégalais ñoo pare sonn bëgg a soppi réew mi. Maa ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Do alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, jërë ngeen jëf, sant ngeen ñëpp. Ba dimanche ak jàmm, ba altine ak jàmm, ngeen ñëwaat fii ñu gën a waxtaane rek. Fekk boobu président Sonko, président Bassirou Diomaye Faye dem na palais. Boobu moom xam naa dama leen di yóbbu ba ca palais ba rek. Waaw, bés boobu moom dina neex lool. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.